Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ci jaayante lañ liggéeye liggéey bu rëy bile. Ci jaayante lañ liggéeye liggéey bu rëy bile. Bu ayyaamu Badrin dekki waatoon fi tey jile, du ngeen sikk sàkkaa teeti njàmbaaru gaayile. Ku jot tey ci julleek sëlmal ak woor akay aji, ña jaayante seenug dunda tax tey nu tallile. Fa ridwaanu rabbil arshi lañ leen di ndokkale, saxaabatu xayril xalqi yaa xàll ngir mi le. Ña leen jàppe ay royte fa def jëf ju réy jile, bi amwaalihim jàmbaari Sëñ Bamba yaa ngi le. Ku teg ñetti nitti junni tey doora tàmbali, ba woolaani jaar Imraani fas yéene mottali. 60,000 fii kulli suuratin, bu kaamil ba daanoo tey de jaaraama gàyyile. Bu ñuy xatmu kaamilub tabak talli tàllalal, saxoo nag di wax amiina gën toog di jëllale. Le coordinateur Serigne Jili Abdou Qadir Ñang. Serigne Abdou Qadir Jili Ñang jël na fatiha, jëfi saabiquuna saabiquun moo ko tegtale. Gannaaw umma qur'aanin mu toftal ca Baqara. Serigne Jili jàmbaar yooya seen mbir nga fàttale. Serigne Sidi Ñang ba jàmbaari alqur'aani Cheikh Bamba yey sasu, Serigne Sidi xaaroo sas wu des ñang nga yeggale. La jannaatu adnin am ca biir saaru Maryama, nga am yow ca biir kaamil ba màggal nga saar wile. Sëriñ Maxtaar Jenn jukki kaamil yi tab yaa ngi waa ñenn ñoo ca raw. Sëriñ Sidi Maxtaar Jenn yaa def lu rëy lile. Saba moo ko jaayanteel ñëwaat teg ca Faatiri. Ndegam jukki nan Yaasiinu saafaat la yeggale. Musarsaad ñu naan day bàyyi muy daw ba xaafiri. Fa baat suuratu tafsili naan leen ma yeggale. Ñu koy yéem mu xeeb koy yootu suurayki zuxrufi ba jot jaafi yaag laxqaafi teg leen ca limbile. Cheikh Ahmadou Kara Mbakke jukkib kàng mu sottee ëpp jukkib ku wàccagul, na neexee ko lay tibbee fu soob kot fa lay dale. Sëriñ Moodu Mbooti saaru nuun yàlla bum la raw, nga toftal ca barkeb xàqatoog saala ak yële. Nga jot mbooti saaru jinni ak yooy muzammili, te booleeg mu dathir laq seen barke waajile. Qiyaamati ak linsaani ak saaru mursalaat, amma ak naaziaat ak saaru laxmee nga toftale. Bawoo noon ba jot leen romb leen teg ca takwiir, bawoo Mbakke saaru lin fitaar yaa ko yeggale. Sëriñ Moodu yàggal Mbakke say mbir di jëm ca kaw, jëfi tabbu tiitul ñàkk yow yaa ko tegtale. Limub 28 saar tuutiwul, 60,000 ciw saar nga leen jële. Limub xarfi Tuuba Mbakke Sëriñ Moodu yaa tebe, nga weccee 300 000 ci saar yang ko séddale. La dooree ca saaru nuun ba dem suuratul alaq, lu dul saaru nuuxin jël nga saar yépp yeggale. Limoon naa ba tolloon man ca saaru mutaffifin, jëmoon iqra daa yombul ndekon naa ko yeggale. La fay barke ak xéewal ak i may de bum la raw, di ñaan yàlla sas say soxla saar yi nga mottale. Cheikh Habibullahi Mbakke Fadal. Sëriñ Cheikh Habibullahi moom Cheikhi Fadilu, sa yittee di alquran te dëggal nga wax jile. Ku may weddi mbaa ngay sikk laajal ma Maida, tabak talli gam làmboo du saar wee ko umpale. Ku bañ kenn mat kob seede bay weddi lii ma wax, ida jaa nasrullahi ñaareel na saar wile. 60,000 ngir saaru Maida, 60,000 ngir nasri saar wile. Na buur yàlla fay sak farlu nangul la jëf jile, sa yéeneet ci alquran de yàlla nang ko yeggale. Sëriñ Abdul Gafuur Mbakke ka jaayante saaru xashri mooy Cheikh Abdul Gafuur. Tabug Mbakke wax koog bàyyi ñooyam gisal lile. Ku say maam defoo nii waame ngay tab de mooy la war. Sëriñ Abdu yàqoo lenn baax baaxi maam yële. Guddal fanta am ak wér ta yit yàgga def lile, te dëppoo ci ak mbégtem sëriñ bii waral lile. Sëriñ Jiili Mbakke. Sëriñ Jiili sab cër Mbakke tuutul te xam nga ko. Ku réeréeti ak jaayante kaay laaj ko tab gile. Ka jël xijri booleeg nax li tëb jalli daariyaat, te seeree ko saaru tuuri waajoolu rëy lile. 60,000 ngay jàppe saar wu ne. Guddal fan amal wér Mbakke buur fay la jëf jile.
Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim. Murit baa ngi jàmbaar jàngi mooy Xaadimul Xadim. Sëriñ Moustapha jàmbaari Sëñ Bamba jàngile. Lu jàmbaar walak jaayante doon yoon wa tax di am du looy ñàkk mbaa ngay néewle, xoolal ci saar wile. Ku tippoo Muhammad njëkk ñey kursu yaa ca raw. Sëriñ Moustapha yaa xellu yaa yewwu waa jile. Association soppey Alquran na leen Yàlla ubbil wunti xéewal yu yaata doy ci xar baaxi saaru fatxi ak mbooti saar wile. Bu mbootaayu Alquran ya dul benn yéena fes ci liggéey bu rëy bi, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Sëriñ Sayid Ñang tabuk Sëriñ Sayid Ñang boo ko réeree de laaj ma ko, ka jaayante saaru najmi moo talli waajile. Na yeggee ci ak jubloom jotam lépp lu mbébét ci barkeeg ngëneeli najmi ak mbooti saar wile. Sëriñ Manjaay Géy ka jël xujaraatiy làqutuy nëbb aw turam, Manjaay feeñ ca rekk gay njoora gunge ko saar wile. Dangay feeñ ca biir jàmbaar ya kuy tudd tudd la di ñaan rekk nga gën koo man te buur nangu jëf jile. Sëriñ Sàmba Jaw, Sëriñ Sàmba Jaw jaayante nag saaru jumaa, lu ñuy wut ci saaru jumaa Yàlla nang ca ëppale. Sëriñ Maam Cheikh Mbakke, ku yokkul ni Maam Cheikh Mbakke sag wàññi ngay fësal, sëti Mbakke yii seen tab gi yemmal na mbir mi le. Ku yokkul ni Maam Cheikh Mbakke sag wàññi ngay fësal, sëti Mbakke yii seen tab gi yembal na mbir mi le. Ka dëggal te xeg jullit ya mooy saaru muuminuun, ku jaayante woon ak saar wa doo ñàkku lay fële. Ajaa jëf Sëriñ Maam Cheikh sëtub Mbakke biñ sagoo, sa jëf rëy na foo naa leeti Yàlla nang fa yeggale. Sëriñ Xaadim Ñang ko jam xeeju ixlaasam ba naafiqi Makka ya ni ñee fekke woon Badrin de laaj leen ma gor sile. Sëriñ Xaadim moo ñang baalo saaru munaafiquun bu seedee ña di naafiq seedeel la jëf jile. Nde yow yaa ko teggil aas tegal kook taxaabu ni talaa xedde yaa tee dog pasem gaa ya cay jële. Xaraamal nanu ñàkk ak nay ak lépp luy ayib ci jëf ji nga def taxriimi yaa aay ci waabale. Tawakkalta xal sas naa doy ak yow nde moo ko wax wa yarzuqhu min xaysoom ja loo naal na yeggale. Birig ak 300 000 la jël boole saar yile. Sëriñ Xaadim moo ñang baalo njàmbaar nga tegtale. Sëriñ Muusa Mbay la Muusaay niroog Yaasiinu ci tànn ngay saxal ba tax yow Sëriñ Muusa nga ñëw tànn saar wile. Te Yàlla nañ la jóor may yépp ngay jël di seddale. Thiam et frère bijouterie L'Écrin d'Or ku leen ràngali médaille yi or mbaa wurus ngeen yay ca ndax jëf ju réy jile. Ndegam mbooti saaru waaqi'aak may ya lees di wër na leen Yàlla far jox lépp ngeen mucc ci tële. Sasoo ngeen ko bay ngeen sas wa jaayante ngeen bu wér lu Thiam et frère yoo tooti ciy naal na yeggale. Sëriñ Bachiru Mbakke nayul yaa fusul laxzaa bi moo seede wax jile. Tabug maam jëlay tibbee nde moo tebbi saar wile. Bu doon barke ya xéewal ya dañ doon ko séddale ku jël suuratul ahzaabi yaay mujj a ëppale. Julleeg sëlmali Yàlla ak malaakaam ya foofale. Sëriñ Bas jëloow des Mbakke yaa tànn yiw wile. Sant Yàlla butik butik sant Yàllay seedele suuratul qamar ni jaayante nañ yónnee ko saaru xadiid male. Na leen ñaari saar yi seede fii seede leen fële nde ëllëg bu ñéppi jàq ñoo leen di jàllale. Sëriñ Moodu Ñang, Sëriñ Moodu Ñang moom soxna Mbeen Mbakke kenn rawul te lii suuratul ixlaas a koy seede tey jile. Sa jëf rëy na sellal gaa ko taaral na Yàlla fay te tëbbal la ay xéewal ba ngay yàgga def lile. Sëriñ Bajaan ka xam yoonu jaayantee la raw ndax du naw jëfam nde day def lu rëy tuutal ko xoolal ma waajile. Sa jëf jeeka rëy jaayante yombul Sëriñ Bajaan mbégum saaru Luqmaan tax na loo naa li yeggale. 60,000 yal nanga ko yàgga man te koy def ci alquraan wëyal raw nga maskile. Sëriñ Cheikh Njuug bu lisraa idee yéegeeti jëf ji du des file. Sëriñ Cheikhu Njuug jàmbaari quraan a ngoo gële. Ku war suuratul israa i foo yootu yegg fa sawookaa balay seeree ngi yaa tànn saar wile. Sëriñ Babacar Sy saxaarus andi cuuraayi firdawsi lañ la xër. Sëriñ Babacar loolaa la dalloo ci saar wile. Bu tànnee fi saar yay néew itam suuratu duxaan ngëneel yam cëroo lim loo ko kay tànn saar yile. Sëriñ Babacar ahsanta say jëf de rëy na si.
60,000 yii jar na yiw wile. Sëriñ Abdul Ahad Ngom. Sëriñ Abdul Ahad Ngom, def nga jëf joj du far du fay, ka tegtal la wal asree la wan yiwu rëy wile. Sëriñ Abdu sag jaayante asree la koy tëyal ba ëllëg mu doon sag seede, yàlla nay junniy pale. Sëriñ Bachiru Lo, na buur Yàlla sàmmee ruuxi asxaabu kahfiya, na leen sàmme noonee yéen ñi ñëw tànn saar wile. Ca naawel la jàmbaar jay wuyoo Cheikh Bachiru Lo, sa jëf jiide dootul far ci taariixu yoon wile. Na say mbir di jëm kaw faw ànd ak société bii te barkeel ni saaru kahfi. Jaa jëf sëriñ bile. Soxna Aysatu Njaay, jigéen yàgg naa man góor ci mbaax. Soxna Aysatu, rawal Njaay nde dootoo des gannaaw, raw nga mas gile. 60,000 ciw saar na saar wile di xéewal ya lay doy sëkk fii doy la yit fële. La buur lëm ca biir xaafam nga moom rekk moo ko xam, la cay umpe yal nay mbég mu méngoo sa jëf jile. Sëriñ Abdul Ahad Ka, ka jël bayyinaag wal asri Abdul Ahad Ka la, 60,000 moo takk jébbale. Di tànneef ci jàmbaar yi Sëriñ Bamba yi nu xam, sa jëf ji na am ak pay gu dàqal la ay pale. Sëriñ Maam Dam Ñang, ku Maam Dam Ñang ak Pastef ba réeroon de xam ko tey, ku jël Ali Imraan ak njegéen kenn du waajile. Sa jëf rëy na Sëñ Maam Daam, ñetti nit yi nga def ci ay junni yal nay dëkki aljanna yooy dale. Soxna Maam Penda Aaw, jigéen yàgg na sembal ca njàmbaar ga góor ña tey de lii soxna Maam Penda ko firndeele jëf jile. Ca ñaareelu kàmmil bii la Maam Penda Aw jëlee sa sam muy nisaa eeg tawba màggal nga saar yile. Ci barkeb Sëriñ Tuubaa sa njàmbaar gu réy gile na def ngay ku méngoo barke bañ lëm ci saar yile. Soxna Zeynab Joxaane, 60,000 yow soxna Zeynabu nga jaayante yow taaral nga liggéey bu réy bile. Lu fay barke ak mbootam ya moom suuratu Zumar na buur méng ko mbaa xam nga indil la foofu le. Soxna Daba Sow, jigéen mus la des ginnaaw ci mbaax. Soxna Daba Sow, jëf yi gaaya xàlloon yoonu mbaax wii nga feddali. Ci ñaareelu kaamil bii nga jël saaru Baqara fesal ko 300 000 yu mat yaa ko jébbale. Ndam ak yokku teg naataange yàlla nay sa cër bu lëw, nga feeñ faww dootoo làqu raw fii te raw fële. Sëriñ Fallu Mbakke, Sëriñ Fallu Mbakke ak saarul Israa wam sasoo ca ñaareelu kaamil bee la jukkee ji saar wile. Sëriñ Fallu say jëf Mbakke tuutul te mankiwul, Sëriñ Bamba mii tax laa di def yal na gis lile. Sëriñ Abdul Karim Mbakke ka jël taw ba toog Pastef ba mooy Cheikh Abdul Karim, sëtub Mbakke day saf Mbakke lum def mu feddali. Ca ñaareelu kaamil bee la dikkeeg jëfam ju réy, 60,000 yaa ngi mu jébbale. Sëriñ Mustapha Kebe, ña def dëgg ak njàmbaar société bu ñépp xam. Siyaam Kebe daal fes ngeen ci liggéey bu réy bile. Ci njiital borom Pastef ba Sëriñ Mustapha Kebe, fukki saar di ay million ñu jël lépp jébbale. Xadr teg ca azilzaalu wal aadiyaati ñëw ñu def qaari'a ak saaru takaasur te yeggale. Jëlaat humazaak fii lekki maaun ba kaafiruun lahab daa di daaneel limba njàmbaara ngoo gile. Limub 3 million daal la jàmbaar yi jébbale. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa la wuutee ki tappale. Na leen fay ba wis leen barke yaak xéewalam ya sax, lu ngeen jublu nay naataange seen lépp xéewale. Sëriñ Baara Gay Sëñ Daara moo def ci way wile, amoon yéene ñetti nit ngir am ci cër yile. Kamay jox ma jaayante ka nangul ma lii ma wax, dañoo yem ci man ndeem way wi sooful ci gaayile. Ñaman def ko ak ñii yéene koo def tamel ni man, ku waa jakku yëg see yam liggéey baa ngi noonile. Na buur Yàlla wuutal tab ga ak man nga mottali ci barkeb Sëriñ Tuubaa liggéey bii nu tàmbali. Fa salla alal muxtaari feeg mbaaxi tab yile di semmal nayug way nay ya fii noo ngi sëlmalee. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaari wa sallama tasliman kathiran.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.